Xam nga ñu woo ci ñëpp tamit, ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay, te loolu mooy yoon. Comme Sokh lu mu ko waxee rek, ama wax ko mu tombé nag combat Sokh, combat Sokh, combat waa Pikine yëpp la. Parce que comme ni ñu ko waxee rek, ñun ñii ñëpp ku ci nekk lebal na la loo xamante ni nga am sa bis mu ñëw taxaw jàppale. Yéene la daal, jantal booy la, xam nga ñun tamit dañ koy ñaanal suñu moom defal ko ndam. Ñu ngi si ginnaaw di ko jàppale, di ko dooleel. Comme ni nga ko waxee, moo taal tamit dafa am solo, mooy ñu ngi si suñu ginnaaw mag ñu Eumeu Sène. Parce que dëgg la, xam nga rakk dafay jox cër mag. Mag tamit mu yërëm xale yi, xam ne jiital mu rafet quoi. Donc ñu ngi suñu ginnaaw rakk Eumeu, suñu ginnaaw mag Eumeu, moom moo géré, moom moo nekk ci kanam. Ñun ñu topp ci jàppale Sokh, ñaanal comme ni ko waxee rek, làmb ji moom dafa nekk làmb.
Waa Pikine dañ ma laaj benn question pour ma laaj la kii taxaw. Mooy tey jii nii yéen lan, dama ne yéen, dama ne lan la waa Pikine di xaar ci yéen ci combat bi le 19? Parce que ñëpp dañ ne tey jii nii Franc moo dàq bëri Sokh, mu am technicien bu mel ne Eumeu Sène nekk Pikine, technicien bu mel ne Boy Niang nekk Pikine, technicien bu mel ne Ama nekk Pikine, am suñuy papa yi yoo xam ne Pape Diop Boston, ay père Dégol ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci topp. Kon tey jii nii combat bi yaakaar naa ni war na mën a nekk loo xamante ni bu ngeen tëjoo tracé tableau, dessiné Franc, xool point fort am, point faible am, man jàpp naa ni làmb ji 30 secondes yooyu moom muy wax war na mën a nekk une seconde yoo xamante ni tey jii nii Sokh moo koy appliqué am ndam ci moom. Léegi nii Pikine waaye nag ñoo ma yóbbal.
Waaw.
Léegi waaw.
Balaa nga question bi nag, doomu Pikine koy moo ko laaj.
Moo ko posé, waaw.
Waaw, noonu la demee. Question bi doomu Pikine moo ko posé, muy Mor Talla. Moom tamit ñàkk ñaan moo Pape Sarr yam, président supporter AS Pikine, moo Pape Sarr yam. Ñoom su ko laal Pikine laal nga leen, dañuy lay jox seen bakkan. Loolu dañ koy rafetlu. Comme ni ñu ko waxee rek, ñun da kenn dàkku ñoo bëri, parce que ñun dañ judd rek bëri. Muy man Sénégal, ñun dañ judd rek bëre, parce que ñun ci bëre lañ judd, dañ judd fekk suñu ay mag, ay Pape, ay Pa, ay Baboy, ay Ndiaga Diop. Comme naa bu ñu limee ay Malal booy seen, bu ñu limee dañuy juum, Jules Baldé, keneen ak keneen. Ñun suñu kër ngeem gi dañ ko fekk ci kër gi. Kon de kenn dàqu ñoo bëri. Bu ñu gis mbër, benn mbër bu taxaw, ñu waxtaan ak suñu ay papa, waxtaan ñu suñu biir ni bii lañ koy daan, loolu yomb na. Te soog naan la, xam nga daan na fi mbër bu ne ak façon bu ne. Donc am na loo xam ne nag suñu affaire bopp la, suñu secret bopp la, dañ koy téye. Mais comme ni nga waxee noonu, Sokh, Franc moom am na droit ne une seconde sax damay daan Sokh, loolu wax mbër la rek. Mais bu jour ba bu nu ngemboo, comme lu ñuy wax dongali ndox bi tis ko, dina xam lépp dëgg la.